Asalaamaaleykum yéen waa kër Sëñ Modou Faty Khary Touba Darou Karim, maanaam soxna Ndeye Seynabou Mbacké maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen wan seen liggéeyu kër baay bu sell bi ngeen tàbbal seen ñaq wi. Yal na leen seen maam fayal boppam. Ñoo ngi doog a ñëw pour wan leen liggéey bi. Kon boog ñu teewal waxtaan wi. Egsi nañ, ñi jot a teew ñoo ngi ñuy ci sunu magi taalibe waajur yu góor yi. Rek ndax soxna Mbacke ngi noonu ñu commencé liggéey bi. Soxna Xadi Baara sunu mag, sunu yaay, soxna Aminata Lo, soxna Mbène Fall, soxna Fatou Manga, soxna Ndeye Sène.
Ñëwoon nag di indi suñu barkeelu ci mbaar mi, ndax keroog bi Modou May ci ñëwee fekk ma Daaru Karim matul une semaine, mu wax ma ne mbaar mi tàmbali nañ ko, waaye dañ cee sàkku seen loxo yéen doomi sëñ Modou Faty Khary yu jigéen ñi. Ma rafetlu ko loolu itam. Keroog ba ma ko wax, bu soobee Yàlla xale yi moom ñu ngi déglu te loo leen wax dinañ ko def. Te keroog bi ma leen ko waxee kenn tegu ci baat, dañoo daal di tàmbali li ko commencé teewlu, li ko commencé ci soxna maam Aram ma ca Dakar ba ci Fatima la mi nga xam ne mooy caatu sëñ Modou Faty Khary mi ngi nii, ku ci nekk dugal na ci soxna Xadi ñoom ak ñëpp, ak ña ca bitim réew, xale ya ña ne Italie ak ña ne Espagne ak ña ne France ak Amérique, ñoom ñëpp dugal nañ ci seen loxo. Suñu sañoon nag mbaar mi ñun jigéen ñoo koy yenu jox leen ngeen koy defaree, waaye suñu yéene la ñuy def rek ba ngeen tàmbaliwaat ci leneen. Su ngeen ñu ci boolee rek def nii ngeen def rek, ñun ñu def nii ñu def, ndax ñoom ñun ñoom yéen rek la ñuy déglu, ndax yéen suñu yéen sëñ Modou Faty Khary jur leen ay taalibe ngeen, te lii ngeen di def defalu leen ko seen bopp, ñun ñi ngeen ko defal. Kon nag lépp loo xam ne ñun mën nañ ko suñu asaka yéen, ñun danañ ko def, duñ déglu kenn bu soobee Yàlla.
Bu ngeen ñu ci boolee rek.
Soxna ku ci am kàddu rek nga sànni ko ci.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant. Nuyoo bi ñu ngi ko jiital ci sëñ Cheikh am sëñ Modou Faty Khary, teg ci aji Maam Faty ak soxna Diop. Di ñu yéen ñi tamit daanaka ñoo bokk baay rek, ndax sëñ Modou Faty Khary leen yar ci biir kër gi, ni ñu juree rek ni leen jure. Ñu di leen sant na bu baax ni ngeen àndeek ñun taxawaay bi boole ñu ci, ñu ànd koog yéen nag liggéey bi. Te soxna Mbacke mii nag daanaka gone la rek nag, waaye takku na nekk Baay Faala, nangu ñu lépp nag, nangu ñu lépp nag. Ñu ngi ko ciy sant nag bu baax Mbacke, te taxawaayam rafet na ci lool nag. Ñun gone yi man ba Njóoba Mbacke jàllee, maa ngi Fatou Diallo maa ci topp, ñii fi des ñëpp gone yëpp dañ ko jiite rek bàyyi ko ci baatam, lu mu wax rek ñu fekk ko ca. Ñun nag njabootu sëñ Modou Faty Khary jigéen réeroo wuñ ci genn wet, njabootu sëñ Modou Faty Khary bu jigéen réeroo wuñ ci genn wet. Buñ toogoon ne ko soxna defi ko sax dana ko def, koo ci woon ci ñoom ñëpp ne ko defi ko dana ko def. Loolu rek jar na sant Yàlla. Suñ bàyyi ñu ko liggéeyal ak suñuy waajur.
Buñ ko sosoon kenn rek
waaw, suñuy waajur ñu ko liggéeyal ak suñuy waajur.